Bismillah. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammadin wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax fii ci maktabatu Cheikhil Xadim, daaray Kaamil. Waaye di dellu di ñaanal rek xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool. Waaye di nuyu mboolem koo xam ne mu ngi teew ci barab bi ak mboolem koo xam ne mu ngi ñuy topp ci jumtukaay yi nga xam ne ñoom ñooy jàllale waxtaan yi nga xam ne ñoom ñooy am fii ci maktabatu Cheikhil Xadim. Mu mel ne ni ñu ko baaxoo di ko amale rek saa bu weeru safar teroo, ñuy daje fii ci barab bi di fi jàllale ay waxtaan yu am solo. Mu mel ne tey ñu ngi toll ci suñu fukkeelu fan ak ñett ci safar, tombeeg waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy def tey. Ki ñu koy amal nag moom mooy docteur Khadim Sylla, nekk jàmbaar lool, waaye nekk itam ku ñu xam lool ci liggéeyu Seyxul Xadim bi di ko tasaare, waaye di liggéeyal lislaam itam ci kem kàttanam. Mu mel ne dañu koy jaajëfal bu baax, ndax xam nañ jamono xat na lool, rawatina jamono yi ñu toll xat na ci moom lool, waaye ànd ak loolu lépp mu jaayante ñëw di ñu defal waxtaan bu am solo bi. Ñu koy jaajëfal ci loolu, waaye di ko ci sant, di ko ci ñaanal Yàlla itam mu dëgëral ko bu baax a baax. Mu mel ne nag tomb bi nga xam ne moom la fa séenee waxtaane tey mooy alxaybatul bahriya inda Cheikhil Xadim, addilalaatu ruuxiya wa risalatul islaahiya. Xam naa ki muy ànd ak ci waxtaan wi nga xam ne moom moo koy laytaayal mooy sëñ Mohamed Diatara. Moom it ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ne du ñu guddal kàddu gi lool rek, dañ koy jox bu ko defee mu laytaayal docteur, bu ko defee mu dugg ci waxtaan bi incha allah.
Auzu billahi min asheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi. Ji jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa, xalifatul am di taifatil muridiya, sunu borom yokk aw fanam, may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, te kàttanal ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko lislaam jaare ko ci toolub Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sunu borom may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, ñu ànd kook moom. Noonu la ñu nuyoo di ziar Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xamante ni moo nekk ci daara ji, sunu borom may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba yéene yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko lislaam ci toolub Cheikhuna Ahmadou Bamba, sunu borom may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ak kàttan, ñu ànd kook moom. Noonu la ñuy ziaree ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci daara ji, te jiital ci Sëriñ Basiru Diatara mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne moo yor wàllu culture, ak mboolem membre yi nga xamante ni ñu ngi ci daara ji, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, ak ñi nga xam ne ñoo yor technique bi nekk ci di ko wisaare, di ci jiital Ousseynou suñu rakk, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi. Ñu nekk nag ci bis bo weer woo xam ne weeru màgg la wu tedd yi nga xamante ne ni tey kenn umpaletu ko ci àdduna, waxuma la ak yoonu murit, muy weeru safar. Weeru safar nag dafa nekk weer woo xam ne weer wu am histoire la, ndax dafa nekk weer woo xam ne avant l'islam dafa nekkoon weer woo xam ne daanaka dañ koo ragaloon. Dafa bokkoon ci weer yi nga xamante ne nii jaahil yi, jamono jaahil yi dañ koo gaafaloon. Mu nekkoon weer woo xam ne ñoom daawuñ ci tànn dara, daawuñ ci def dara, daawuñ ci takk soxna. Waane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ak islaam ñoo changé gis gis boobu, ñëw ne laa adwa wala tirata wala hamata wala safara, waaye ne weer wi daal amul benn gaaf. Ci loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom ci boppam weer wi am na bari na ci ay xew-xew yoo xam ne xew na ci, muy weeru safar. Bokk na ci li gën a siiw ñu ne soxnaam soosu nga xam ne moom la njëkk a am, muy sayyidatuna Xadija radiyallahu anha, nee nañ ci weeru safar la ko denc. Wax nañ ne it xeex bi nga xamee, xazwa bi nga xam ne moom la njëkk a xeex ci lislaam, muy xazwatul abwa, ci weeru safar la ko def. Bokk na ci li nga xamante ne ni am na ci it, bokk na ci ay saxaaba yu bari yoo xamante ni mën nañ cee tudde Xaalid ibnul Walid, moom itam ci weer wi ci la dugg ci lislaam. Moo tax weer wi nekk weer woo xam ne weer wu am solo la. Li ko joxaat solo si nag bokk na ci ku ne xam na ne weer yi li tax muy am solo la cay xew. Buñ ne gàmmu tey, weeru gàmmu, li tax solo si ñu koy tudd mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ gim ci feeñ. Bu ñu waxee muharram, boo gisee nit ñi di ko fonk mooy xew-xew yi lislaam yi ci xewoon ak xew-xew yi diine yi nga xam ne moo ci xewoon.
Bu ñu waxee tabaski, yéen a ngi xam la ca xewoon, mooy aj gi ak Seydina Ismaayil ak Ibrahim. Kon weer yi la koy jox importance, la koy jox solo, mooy xew-xew yi ci am. Weeru safar wi nag bokk na ci li tax nit ñi gën koo xam, mooy xew-xew yu mag bi nga xam ne amoon na ci, muy génn gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa génn woon na ko ngir liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir xettali jaam ñi. Génn googu nag dafa mel ni ñett a ko waral. Ñett rek la Sëriñ Tuubaa wax ne moo waraloon génn gi. Mooy ne sunu borom subhaanahu wa taala ci jëmmam moo bëggoon mu génn, ndax bu génnee ñett yi dana ko ci am. Mooy dana am cër fa sunu borom, sunu borom moo bëggoon ci moom ab cër, moo tax mu génn loo ko. Beneen sabab bi mooy sunu borom da koo bëggoon a def mooy ki nga xam ne muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen sabab bi mooy mu nekk koo xamante ne nii mooy ramu jaam ñi. Moo tax nga dégg ko naan sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon donc génn gi ñett yooyu rek ko sabab. Te it day mel ni sunu borom ci boppam moo bëggoon mu am ñett yi, moo tax mu génnee ko. Génne gi nag coono yu baree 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 bare am ci, yoo xamante ni tey moo waral suñu jàmm ji ñu am, moo waral suñu diine ji ñu am, moo waral tranquillité bii ñu am ci àdduna. Xam naa damay bañ a dugg ci sujet boobu nag. Léegi nag tey jii nag ki ñi nga xamante ni moo ñu war a defal waxtaan wi, di koo xam ne kenn dootu ko présenté, waxuma la ci Sénégal, waxuma la ko Touba, waaye ci àdduna, ndax fu ne dem na fa ngir taxawal yoon wi, fu ne dem na fa ngir taxawal islaam. Waaye li gën a yéeme ci sëñ Xaadim Sylla mi nga xam ne moom la ñu war a waxtaan wi, ñun ñi ñëpp bi ñu koy xam muy def waxtaan yi, ñun booba ci daara yi lañ nekk di jàng alxuraan. Waaye sëñ Xaadim mooma ñu xamoon ci pas-pas bi, ci dogu gi, ci takku gi, ci bëgg gi mu bëgg diine ak volonté bi mu am. Sëñ Xaadim mooma ba léegi moom ngay gis ci terrain bi. Di ko ñaanal subhaanahu wa taala mu guddal fanam, may ko wér-gi-yaram, may ko kàttan, di ko xamal ne ko lii muy liggéey lislaam tey bari na ñoo xamante ne ñi ngi ci terrain bi tey di ko def, waaye moom mii moo leen inspiré, ndax ba mu koy def ñoom wéetoon nañ ci lool, ndax jamono jooju ay warwaay kay sax amuñu ko woon ak télé yi, dañ ko def rek ngir liggéey lislaam. Ba tey jii lépp fekk leen ci, ba seeni doom ak seeni sët nekk ci tey di liggéey. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Daara ji nag mu jox ko cër lool, ndax lépp lu mën a nekk bu ko daara ji soxlaa rek da koy bàyyi ñëw ànd kook ñoom. Kon commission bi ci turu Serigne Bassirou Diatara ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jox waxtaan wi nag. Tey nag mu war a ñëw waxtaanal tomb boo xam ne tomb bu am solo, muy al ghaybatul bahriya, ad dilalat al ruhiya wa risala al islahiya, mooy tukkib géej gi, li ci nekk ci am njàngat ci wàllu ruux wala ci wàllu pas-pas, ak li ci nekk ci ay message yoo xamante ne ni day defar société ak doomu aadama. Mu nekk mawdu boo xam ne mawdu bu am solo la, ñu koy bàyyi mu tàmbali ko, di ko ñaanal sunu borom kàttan ak wér, mu àggale ko ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Xaadim, kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati nuyoo ak ziyaara di ko jëme ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom subhaanahu yàggal ko sunu kanam lool, ba naal yi mu naal yépp sunu borom àggale ko te mu fekke ko. Di jaare lu nuyoo boobu nag ci sunu jëwriñ, di jëwriñi barab bi, di Cheikh Mouhamadul Moustapha Jatara. Waaye mu wàcc si ba ci njaboot gi nga xam ne ñoom la dénk nag liggéey bi, ci njiitul Cheikh Mouhamadul Bachir ak ay doomam, muy Mohamed mi ak rakkam ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp nag ñoo ànd ak ñoom day leen jàppale ci liggéey bi. Di am mbégte di dellusiwaat fii ci weer wu tedd wi, war a seq ak yéen jataay bii, muy jataay boo xam ne cant la goo xam ne kay ñun ñoo koy sant daara ji, ndax liggéeyal sëriñ bi moom comme suñ defaru tey ak ëllëg la koy maye dara jiituwu ko ca. Kon koo xam ne lu mu sumb lu nekk rek sédd la ca, bàyyi la ca xel ba nga mën caa ànd ak moom, kooku moom yaa ko war a sant. Kon ñun ñoo war a sant waa daara ji. Thème bi ñu war a waxtaane nag nekk lu am solo, ni ko Muhammad ubbee, subhanahu wa taala, comme ni ñu koy faral di waxe, jullit moom dafa am sañ ca am dara lu mu def wala mu wax ko te amul cëslaay lu wér, Ci alxuraan ak sunna. Kon xew-xew bu mag bi nga xam ne moom la ñuy màggal ak la ca gannaawam ba tax ñu di ko màggal, loolu lépp tey cëslaayam ci alxuraan dafa leer naññi. Wa zakkirhum bi ayaamillah, inna fi zalika la ayatin li kulli sabar shakur. Boo demee ci tafsirul Mahasiru Tawil bu imaam Qasim yi, day wax ne fii nag fi la Yàlla yoonale mboolem ndaje yi nga xam ne dañ koy def ci lislaam di fàttaliku lu fi jaar ba jàll, ndax nasul Qur'aan la, waaye dafa ëmbit ñaari xew-xew yi am, muy xew-xew boo xam ne la ca aman ba muy am tiis la woon ak naqar, ak xew-xew boo xam ne la ca aman mbég la ak bànneex. Mu ne ñaar yooyu li leen symboliser ci aaya bi muy sabaar ak shakur, parce que sabru mooy la tolloo ak nattu ya, waaye shukru mooy la tolloo ak mbégte ma. Lu ci nekk nag mu ne dañ cee war a jële bind. Borom bi dellusiwaat ci beneen aaye, wane la xew ci bis yooyu, delloosi ko gannaaw ba mu ko santaane, fàttali ko, dafa am nag ay bind yuñ ca war a jëlee. Laxat kaana fi qisasihim ibra li ulil albaab. Waaye maa kaana hadiisan nag yuftara, walakin tasdiqa lasi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahma li xawmin yuminuuna. Muy aaya boo xam ne moo réglementé xissa yi ñuy nettali, jëlee naa ci Sëñ diw, jëlee naa ci Sëñ diw, wala déggee naa nangam. Alxuraan daf ko tëral nus ko war a doxale. Nee na dañ caa war a tànn yi nga xam ni dafa war a indil ñi ñu koy nettali ay leçon yoo xam ne dañ ko war a mën a jariñoo ci seen diine ak seen wàllu àdduna. Ibra la war a doon. Moo tax mu waxan yonent bi ci beneen aaye ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul. Bind ba mooy lan? Maa nusabbitu bihi fuaadaka wa jaaka fi haazihil haqqu wa maw'iza wa zikra lil muminin. Li ma lay nettali yow rasulullahi ci dunduk ñi weesu ak xew-xew ya ca aman, mun nga jële ci bind boo xam ne day gën a dëgëral sa pas-pas, gën a dëgëral sa dogu, waaye ñi nga àndal itam mu gën leen a yokk jom ak ngóora. Kon comme yonent bi ci boppam nettali ko ay xissa yu jàll yu mel nii, dana ci jële lii, kon nag keneen waxi noppi. Waaye nag ci aay bi mu njëkk a wax nag, ci la waxee yan lañ war a tànn. Déedéet, xissa yi bari na, alxuraan xissa yi tabaarkalla, xissa yi, waaye ya ca ñëw yépp yi xewan ca yooye jamono bari woon na, waaye ci alxuraan tànn di ko indi mooy da caa sélectionné yi nga xam ne ay ibra lay doon. Su ko defee rek, bu ñu indee di ko nettali nag, boo ko bëggee contextualiser, conceptualiser ko nag, da ngay tënku ci li mu wax. Maa kaana hadiisan yuftara, lu ci ajji ci safal-safal da nga koy dindi. Kooku mooy taxqiiq gi. Taxqiiq ko ba yi nga xam ne dañ ko cee dolli képp ngir duufal ak kii, waaye bokku ci woon, amu ci woon cosaan, da nga ko cay dindi. Lu cay des, tasdiiqa la si bayna yadayhi, certification, muy certifié gi nga koy certifié ba nga xam ne lii moom lu wér la, mooy topp ko, segg ko ba mu wóor la ne lii lu wér la. Boobaa nag la nga cey dolliwaat mooy wa tafsiila kulli shay, mooy commentaire yaak ak détaillé, wàcce ko ba mu tolloo ak ñi ngay waxal ak jamono jooju. Loolu moom mën na caa am gannaaw boo xam ne aslu bi kii na ba noppi, waaye finalité bi nag mooy hudan li xawmin yu'minuun wa rahma li xawmin yu'minuun, mooy loola la war a defal nit ñi, nekk ab lumière boo xam ne da leen a war a wan fi ñu teg seen tànk ak jamono jiñ leen di nettali lan lañ war a mën a jariñoo ci loolu. Donc kon loolu mooy loolu. Moo tax nag bu ñuy waxtaanee lu mel nii, Xaybatul baxriya nekk loo xam ne kay ni ñu ko waxee tey, dalaala bi mu am ci wàllu ñaar yooyu yëpp, ci wàllu defar nit ki, ci wàllu jikkoom, dalaala ruuxiya bi mu am ak dalaala maanaa islaahiya, muy bu'du ruuxi ak bu'du islaahi yi. Loolu sëñ bi da ko tënk ni nga ko waxee yow mu amee ci bayitam yooyu. Mu nekk loo xam ne nag dafa am lu doy waar, benn iskaliye bu ciy am toujours, boo xam ne nun sax ñi nekk ci biir yoon wi duñ ci bàyyi xel léeg-léeg, waaye léeg-léeg ñi nekk ci bitti gis ko di ci di tasaa'ul ci loolu. Moo di sëñ bi ci boppam du moo wax ne bàyyaa xayral mursalina bi tiraab naawiina hijratan wa nasran ka sihaab. Sëñ bi moo wax ne jaayante naa, moo wax ne jaayante naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay, génn réew mii dem liggéeyali ko, di ñaan sunu borom subhaanahu nag lam defalan almuhaajiruuna ya gàddaayen mu defal ba ko, waaye lam defalan ansaar yeneen gàttandu woon dalal leen ba ñu dalit mu defal ma ko. Mooy gis nga moo tax mu ne la naawiina hijratan wa nasran ka sihaab. Sahaaba yi ay muhaajiruuna ak ansaar lañu. Waaye mu dellu waxaat fii xasiida boo xam ne mi ngi ko tënke inna Allaha laa yahdi al-qawma zaalimiina, di ñaawlu génne giñ ko génne am réewam ci koo xam ne moom jihaad ci yoon Yàlla rekk la doon def, ñu tooñ ko génne ko këram. Zalamtumu abdal qadim abdal lasi laa yantaqim, zalamtumu abdal lasi laa yantaqim li nafsihi mujaahidan lil muntaqim, axrajtumuhu min diyaari i bila xaqin wa jahada wa xaasaahu lbala. Xam nga boo ko xoolee day fii moom moo fi ñaan ne day kii ba kon wëlbatiku di metit lu ñii ko génne réew mi ci ak tooñ. Loolu xam nga day daal di xaw a nuru taa maanaam waaw voilà fii zaahir day xaw a nuru lool. Loolu rek moom la Cheikh Mouhamadul Bachir leeral na ko ci Irwa. Xam nga dafa wax ne kaanat haasi al ghayba min aghrabil umuuri, ndax waxat hajamat min gayri intidaarin wa tawaquin la min alxaakimi wala min almaxkumi alayhi illa ma kaana min a taxta asraari alqada wa maknuuni alqadri bima dabbarat alxikmatu rabbaniya wa qabalat al inaayatu samadaniya litattaxidaha xujjatan ala algayri fi iclaai kalimati i ala maqaami almuqarrabina baada al anbiyaai wa saxaaba. Léegi waj ul xaraaba bi, kon waj ul xaraaba bi ak li tax sëñ bi di dénoncer lii nekkul ci alhijra ci jëmi boppam, déedéet, du caagee ne sëñ bi génne gi ci boppam, génn gi ci boppam ak loolu, déedéet, façon biñ ko defee ci loo xam ne ak tooñ la, muy dajale ay tuuma yoo xam ne moom lañ teg ci kaw ba génne ko ci façon biñ ko génne, muy condition yi ñu ko génne. Waaw, parce que su fekkante ne tey loolu amu ca, day génn ci anam gëm ko bëggee, tànnit fa muy liggéeyee ak na muy liggéeyee. Waaye nag façon biñ ko defee ak bundu xataal gaag yañ ko ca def yépp ci yoo xam ne ci ak tooñ ak i tuuba yu amul la, jiñ ko loo xam ne tey moom au départ moom dafa déclaré li ko tax a jóg, day jihaad. Waaye inni ujaahidu bil ulumi, lu jiitu sax inni ujaahidu bil ulumi muy ba mu départ rek aska salaatin la tazul bil ali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami la wax. Maa ngi ñaan nga jaare ci man yeesalaat sunna ya rasulullahi ak li màggatan ci lislaam lépp, ma delloo siwaat ko, yeesal ko, waaye bilaa idan Aw alami, loo xam ne du andi hostilité sama diggante kenn ak noono, waaye du andi lenn loo xam ne luy metital kenn. Wax ne bii xani naa lil jinaan an xaswatin wa an hawaan bii lana taaba zaman maa qabulil qidami. Maa ngi ñaan ci darajey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi liggéey bi may liggéey, ma def ko te nga jaar sama diggante ak jël ngànnaay di tuur deret, waaye it na nga jaar sama diggante ak la yées loola. Mooy lay tee ma def loola, bu mu doon doyadal sama bopp wala doyadal sama diine ak nangu lu ma wërta nangu, mooy waxan hawaan ji. Muy bu ma xeex, bu ma tuur deret, waaye lay tee ma def loola bu mu doon loo xam ne tey nangu lu ma wërta nangu, mooy hawaan bi. Maa ngi ñaan it réew meeg rëng-rëng ji fi nekk lépp, sama liggéey bii na andi stabilité fii. Kon ku wax lii, déclaré lii, bii di hiyaali, bii di hiyaali, bii di hiyaali bi laa bukkaay. Njaboot gi ma jaboote ñépp ci diine, nañ leen teg ci siraatal mustaqim yu jub te ak rongo ñu tuuru. Kooku kon ku wax loola nga xëy def ko nii, kon foofu la, foofu sew-sew bi foofu la nekk. Waaw, kon est-ce que anam gi ñu ko defee moom lay condamné, waaye du, waaye génn gi moom lu mu du moom la doon kii. Su ko defee nag, mu nekk loo xam ne gis nga ko bi mu tàmbalee muy jihaad ji, waajahtukum bil xaqi sa nasi'a la tàmbale, man radd xaqan baa bil fadia. Xalima gi la doon jëfandikoo comme ni mu ko waxee ba mu àggal. Léegi nag gis nga ko, ij'al jihaadi ka jihaadi saxbi wa bi muhdini bi xayri lahbi yadubbu an diinika yaa ilaahi xatti wa an irdi rasulillahi. Kon moom jihaad ji mu doon def di défendre diine ak di défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xalimaam rek la ko doon defee. Léegi nag bi nga xamee ne loolu am na, kon gàddaay gi kon moo ko wax, dama jaayante la wax, bayaatu xayral mursalina bi tiraab, dama jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci génn liggéeyali ko comme ni saaba yi gàddaaye woon. Loolu itam di loo xam ne bi mu koy defee, bi mu ci demee ba def ko, daf ko waajal waajtaay woo xam ne wu yéeme la. Ndax comme xam na ne tubaab yi seen bopp bi ñuy jóg di ko génne, lañ jublu woon ci génne ko mooy teere bi widd ba liñ fi bëgg a def lépp ñu def ko. Ndax loolu moo ko binde: xat talaboo mulkal bilaadi wa taxaw wa aksaru fi alfasaada wa baxaw xaamoo bi saddin an sabilillahi wa bi mukaabadati ahlillaahi. Ñoo occupé sunu terrain, tasaare fi ak caay-caay ak mbon, ku jóg bëgg a liggéeyal Yàlla ñu jàkkaarloo ak yow. Raamoon xifaada diinina al islaami bil kaydi wal ixraaji wal kalaami. Ñetti jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy xeexe diine mooy bil kaydi, complot la, ràbb ay tuuma teg la, wal ixraaji ak sa terrain d'influence bi nga xam ne ci nga nekkan di wax ñuy dégg, ngay digle ñuy def, ngay tere ñuy dem, ñu fexe ba jaar sa diggante ak ñooña, maanaam génne la foofa. Wal kalaam yi nag mooy bi fi des, moom mooy jëfandikoo moyens de communication yépp nag pour dénigrer la, yàq sa der. Loolu moo fi nekk tey. Gis nga presse bi tey, yooyu yépp nag. Et loola sëriñ bi mooy li gën a tax nag kon mu gàddaay pour liggéey. Waaye lu jiitu muy gàddaay daf ko waajal. Sëriñ bi dafa leen a jiitu ci boppam, ndax lu jiitu muy génn dafa préparé Ñoo xam ne defar nañ leen ba ñu defaru ci wàllu jikko ak ci wàllu yitte ak fit ak lépp loo xam ne tey luy mën a tax nit ki mën a taxaw taxawaay bu mat sëkk. Kenn ku nekk nag par rapport ak say compétence yi nga xam ne am nga ko, mu am responsabilité yoo xam ne moom la la dénk. Loola muy liggéey bu rëy boo xam ne mooy lim njëkk a def, tànn defar ay góor Yàlla yoo xam ne bi muy dem ñoom la jël, dénk leen li nga xam ne tey moom la leen dégg. Maam Thierno Ibrahima Fati te fële, Sëriñ Mamadou Ndumbe, Sëriñ Daam Abdourahman, Sëriñ Mbacke Bousso, Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem góor Yàlla yi nga xam ne kenn ku ci nekk rek par rapport ak li nga xam ne mooy sa lii sa responsabilité bi toll sa par rapport ak say compétence, mu dénk la lu loolu. Waaye yemu ca nag, bi nga xamee ne def na noonu ba àggalit, daf caa boole taalif xasiidaam gu am solo googu nga xam ne xasiida gu daw yaram la, goo xam ne lu mat di jàngat la, muy yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mudari safiyu ummatihi fil badwi wal xadari xut ummatal Mustafa. Loolu la ca tàmbalee. Xamaa yi jurul lahum siwal ibadaati. Dema dema dem bay wax waj al xulóoba zawil islaami fii amanin was.
Takfihim kulla ma yufdi ila al-gharari. Wal takfihim kulla ma yufdi ila al-gharari.
Waaw, wal takfihim kulla ma yufdi ila al-gharari. Wasrif.
Wal tasrif daa an mardal jamii bihi.
Waaw.
Wasrif lahum mujibatil amni wal busari.
Xam nga wasrif lahum mujibaatil amri, am na bu ko jiitu bu muy wax wal takfihim kulla man yastu Bi yastu min al basari.
yufdi ila al-gharari.
Am na ci boo xam ne wasrif la wal takfihim kulla man, wal takfihim kulla man yastu
min al basari.
Kon xasiida googu bi muy daata dem la ko bind, ñaan boroomam jële leen njabootu boppam gi de, waaye diine yi islaam ji fii ci biir réew mi ak Afrique li feeg buy dellu si bu ñu fi jàpp kenn. Ñi nekk ci toolu lislaam, moo xam ka nekk ci toolu Cheikh Ahmad Tidiane, ka nekk ci toolu Cheikh Abdou Khadir Jilaani, Cheikh Abdou Hasan Sa Saliou, ñaanal na leen Yàlla aar leen ci lépp luy yàq seenub liggéey, ñu nekk fañ war a nekk, taxaw taxawaay bañ mën a am. Moom itam ñi ko wuutu ci toolam bi nekk fi ba nga xam ne dara du yàqu gannaawam. Loolu xoolal itte ju toll noonu. Wal takfi um kulla man yastu min al bashar, képp kuy song na nga jaar seen diggante ak moom. Te itam na nga leen xoolal waj al xulóoba zawil islaam yi ji moo gën a yéeme Muhammad fii amanin xulóob la wax, waxut sécurité yaram wi. Sécurité yaram wi boo ko defee te xol bi amul, yëgul ne am na sécurité, tiitaange day tax du am fitu sax def dara, ndax waxtu wu nekk mi ngi jàpp ne kat gaa yaa ngi jëm si kaw. Waaye bu fekkee ne am na tumaaniitul alqal bi, yëg na ne moom sécurité ci biir xel bi boo koy jox xel mu dalu, du am dara lu muy ragal, lu muy tiit, luy tee mu mën a góorgóorlu. Loolu lépp sëñ bi daf leen koo fàggul. Bi mu leen fàggulee loolu ba àggal, sëñ bi yemut ci loolu. Diirub mu nekk ci biir géej gi na géej gi, mu xam ne kat jëmmam ju fi ñàkk a nekk, jëmm ji bu fi ñàkk a nekk du tee lim fi war a def bu fi nekkan moom du dakk. Xoolal rasaayil yi mu doon yónnee maam Thierno Birahim, nga xam ne mi ngi contrôler riqaaba an bu'din. Waaw, malgré taxawaay gi mu taxawaay ba kenn ku ci nekk mu defar la ba nga defaru, mu dénk la ay responsabilités yoo xam ne tey dara du war a mën a yàqu gannaawam ndax lim def ci yow. Waaye teewut nag taxawaay bi nga xam ne bu fi nekkan it di ko def, te mooy taxawaayu kilifa di joyante ak a jubbanti ak a fàttalee, mu continuer nag min xilaalil murasalaat di ko yónnee ay lettre Cheikh Ibra Fati Di ko wax ne ko bu dee loo xam ne ci cheikh si muy jëwriñ la jëm, mu ne ko waxal akaabiru atalamis muy cheikh si. Am na lettre boo xam ne ca loolu la, maanaa ku ci am itte ju far na ko doxi, waaye wëndeelu bi nag ci biir dëkk bi nañ, ci réew mi nañ ko bàyyi te toog ci fi ma leen dijën, nekk ci li ma leen digalal. Loolu lu am solo loo xam ne ci seex si am ci lettre boo xam ne soññee ci njàng mi, góor ñi ak jigéen ñi, mu ne ñépp nañu leen dugal ci biir daara yi. La ca aju ci téere ya nga xam ne moom lañu war a sukkandikoo moom, insha Allah dana leen fi fekk. Loolu muy riqaaba boobu nga xam ne mi ngi ko doon def ci diirub bi nga xamee ne dafa génn ci biir yoon. Léegi nag yoon wi doog a agsi nag, wax nga ko, sababu xaybati anna laaha arada an anaala minhu jaaha, muy marxala boobu. Ndax sëriñ bi bi muy dem booba, comme ni ko sëriñ Basiiru waxe, àgg na ci marxalatu almuxarrabina. Wax naa ko ci leeral naa ko ci xitma, ci barailu xitma. Bi mu àggee ci maanaa marxalatul muxarrabina, mooy bi nga xamee ne nag teqalikoo na ak wasaa'il yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñoom la jaarale woon diggante ak rasulullahi. Xam nga étape ba jiitu booba mooy bi ko andi ci muxarrabina, mooy fa jultu ja. Waaw, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yaddi umri ithaaba li husni zannin xaadal ihtisaaba. Kenn ku ci nekk ci góor yàlla yooyu tey mu jaayante ak yow, jël sa wird, jël sa programme, liggéey ci, liggéeyal la ba àgg ca radiya an nii jooju mu doon wax. Cheikh Ahmad Tidiane làq naa ngërëmam, Cheikh Abdou Khadir Jilani, Abul Hasan Sazali ak góor yàlla yépp. Ba loola amee nag, xattan saraftu ama ay sin ila xidmati xayril alamin zil ula. Ama ay sin nag ci laa wëlbatiku nag, fas yéene nag liggéey rasulullahi. Lu ko waral dalani Allahu ala muhammadin wa xaadani mu abadul li samadi. Ndax sunu borom subhanahu inaayatul ilaahiya mooma wa mat xamal ne ma nag li des si nag li ngay wut mu nekk ci kanam, loola moom la la koy may nag, ki la koy may mooy kilifa ak ñëpp, mooy sa kilifa di kilifa ak ñii nga nekkalan, ndax ñooñu fiñ mën a àgg ak yam ak yow àgg nañ fa. Li ci des rasulullahi la. Mu ne nag xatan saraftu ama ay sin ila xidmati xayril alamina dil ula musalliyan ma am tidaayi kulla am wan qaada kulliya ila rabbin anam. Daal ni ubayi yowma rasulul mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Kooku mooy liggéey bi. Loolu moo tombe ak géej gi. Kon martaba toto muy martabatul abraar. Dama juum, marxalatul abraar bi may wax marxalatul muxarrabiina, déedéet, marxalatul abraar ca la toll woon ci jamono. Léegi nag mu des ci marxalatul muxarrabiina bi nga xam ne mooy aaxirul mataaf, maanaam bi muy àgg di teqali ko ak ñooñu booba martabatul abraar la. Martabatul abraar nag dafa doy waar, parce que ay étapes yu bari la. Parce que boo xasee ba àgg ci marxalatul abraar, marxalatul muxarrabiina mooy ci des. Marxalatul abraar mooy dem nga ba àgg ci nufuus yépp, muy nafsu raadiya ak nafsul mardiya, àgg nga ci, muy ñaari yi mujj ci martabatu al abraar. Nafsu raadiya mooy da ngay dem a dem ba waaw, nafsu raadiya ak nafsul mardiya fii la dañuy wax ne nafsu raadiya fii la martabatul abraar yam. Marhalatu al muxarrabiina tàmbalee ci nafsul mardiya. Am ñu wax ne déedéet, boo xasee ba àgg ci nafsul mutmainna, xam nga moo jiitu, mooy sa dëggu lii moom tege na ci siraatal mustaqim te wàccatu ko, dutu ko wàccati. Léegi nag li ci des nag maqaamul ihsaan moo ci des, muy raadiya, mooy dem ba lépp lu maanaa lépp lu yàlla defati bu neex la, Moo xam lu mu teg, lu mu la teg yow, wala lu mu teg lu la jege ci nattu, wala lu mu la xañ. Boobu nee ñu yo maanaa moom ñu bari mën nañu góorgóorlu ba àgg ca. Mooy Muhammad mii kat, lépp lu ko Yàlla teg ci biir lii muy def, muy njàng mii ma doon def, ak bi mu ñëwee ba commencé liggéey, lu mu ko ca xañ mu nangu ko, neex ko. Waaye lu mu ca may ñam doon jàngandool ca Maroc, am diplôme yi mu am, rawan leen sax, xëy na ëppal leen ay kii. Loola it buñ ñëwee jox ko ay ndombay tànk yoo xam ne jox ñooñu ay ndombay tànk yu ëpp yiñ ko jox, lii ko Yàlla xañ ci ñàkk ko jox ndomb ak tànk gu toll noona, da koy muñ. Waaye la Yàlla defal ñee itam da koy neex mu yéene leen ko. Foofu nag fu jafe la. Léegi nag bi ci topp nag, nga xam ne mooy première étape bu mu xarab, mooy nafsul mardiya. Waaw, mooy dem ba nag mooy marala bi ci jëkk, mooy min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani. Foofu nag fi la étape bi, min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani, mooy dem ba nga xam ne ëppale nga sa bopp, passé sa benn minute ci loo xam ne amul njariñ. Mooy looy passé sa ni lu nekk, boo noppee ngërëmal Yàlla da cay topp. Mooy nafsul mardiya, mooy loo xam ne loo def rek am ca ngërëmal Yàlla. Kon xam nga kon lu amul njariñ doo ci amul ngërëmal Yàlla, rawatina lu kiiwut. Léegi nag istixaalu bi maa laa yaani benn étape la, waaye istixaalu bi maa laa yaani boo xam ne xam nga ne laa yaani, waaye nag dafa xaw a metti, maanaam maslaa moo la ci dugal, maslaa rek moo la ci dugal nga def ko, waaye xam nga ne amul njariñ. Ba ca topp nag mooy ittewoo loo xam ne am na njariñ, waaye ëpp am na lu ko ëpp njariñ, nga yam ca la am njariñ, bàyyi la ëpp njariñ, muy azim ak ruxsa. Te loola xamal nga ko, waaye dangaa jàpp ne ah, lii kat wax dëgg Yàlla comme ay risque da cee am ak coono bu bari, te man ci étape bi naa yem ci li nga xam ne am na njariñ te amul ay risque, mooy diggante ruxsa ak azima. Moom la sëñ Abdou Lahad di nettali, sëñ Abdou Lahad bu ñu ko diggee nangam nangam nangam, xam nga am na ñaari martaba, te nga yem ci lii nangam nangam lee ak la ca nekk. Bi ci des mooy loo xam ne am na njariñ, waaye am na lu ko ëpp njariñ, waaye la la bàyyi ca loola mooy ñàkk xam loola, ñàkk gis ne lii kat am na lu ko ëpp njariñ. Dégg yaa ngi dégg de, lii am na njariñ, am na lu ko ëpp njariñ, waaye la ko ëpp njariñ dafa nëbbu ba gisoo ko, moo la bàyyi ca lee. Ba nga yëgee loola nag, ah, dangaa daal di tuub. Booba étape nag sëñ bi boo gisee mu naa su taw maanaa tawaytu tariixal xaw mi, moom bi mu duggee ci étape yooyu, étape yi mu njëkk a wax yépp da koo tëb. Fu mu tàmbalee ci boo xam ne am na njariñ, istixaal bi loo xam ne am na njariñ mais am na lu ko ëpp njariñ, mais li ko bàyyi ci bii mooy ñàkk gis lee ko ëpp njariñ, waaye du ak tàyyeel wala déedéet. Mooy bi muy nekk ca gaayee di jaayante ak ñoom ak lee di liggéeyal, booba am na diir sos ndeke wuute kat maanaa rasulullahi mii. Xam nga moo tax xasida gi mu tudd ko tawbatu tusoo, alhamdulilah li si sarafa di tawbatu, mooy day tuub ci ndiir si mu nekk ci loo xam ne am na njariñ, ndeke wóote amal na lu ko ëpp njariñ, waaye da ko gisutoon. Waaye nag ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wammatee ci inaayatul ilaahiya nag, ca la jàppe ne loola kat moom maqaama taw ba lay doon ci moom. Kooku mooy mu daal nekkan alhamdulillahi li si sarafani bi lut fii an bidain li sunay bit a boobu mooy bitatul asana boo xam ne lii am na njariñ mais am na lu ko ëpp njariñ, waaye la ma ca bàyyi daa koo yëgutoon. Loolu mooy maraxil yoo xam ne lu sew la, mooy jaanib ruux yi bi nga xam ne ci la jaar nag pour jaayante ak rasulullahi nag, pour nag am maqaama boobu muy sababu xaybati an Allah arada an anaala min ujaaha, mooy boobu muy darajey muxarraboonu boobu nga xam ne gis nga ci état bi mu jaar ba sunu borom subhanahu maanaa Teg ko ci yoon bi nga xam ne moo koy may loolu. Bi ci des, wa an akuna shafian li xawmi en tant que muslih, désigné nañ ko comme mujaddid, moo ko doon ñaan wa biye jaddid bi sabil bi laa idan aw alami bil Mustafa ne waytu maa yujaddidu sunnata alxara wa inni ahmadu. Muy sowe ñi nga xam ne mooy aw xeetam ci li nga xam ne moom moo nekkan objectifu colonialiste yi. Nga xam ne wax na ko, raamoon xifaada diin al islam bil kaydi wal ixraaji wal kalaami. Muy nee Congo mel, réewi Afrique yenn yi mel ni ci ak yàqute ak l'islam néew fa lool. Sénégal bi nga xam ne ci liñ doon tibb di séddale foofu fi la nekkan, moo nekkan capital, moo ci war a ëppale. Lan moo tax nag Sénégal pourcentage bi dem jullit yi àgg foo xam ne même ci pays naar yi fi islam jóge wutan, mooy liggéey boobu. Waa nakkoon shafi an li xaw mi. Waaw, parce que liggéey bi mu doon liggéeyal ci biir géej gi lépp, yasubu an diinika yaa ilaahi irdi wa in wa an irdi rasulillahi, lépp nag liggéey boo xam ne dana gàllankoor lépp loo xam ne moom la ñoo doon def. Moo man fukk, du moroom yi bomb, du moroom yi ay kanu ci mën a détruire, yàq li nga xam ne tey mooy stratégie ak pexe yi ñu doon def. Wax na ko sax, li yahdara al aadaaw chatwa mirqami fa innahu ala idaaka niqami. Nañu def très attention, sama xalima gi li muy néew néew moo ëpp doole bomb, moo ëpp doole ay kanu ci mën a détruire lépp loo xam ne ay pexe yu ñu defar la. Kon muy boxdu boobu nga xam ne tey boxdul islaax yi la bu rëy rëy boo xam ne moom itam ca la waajale loolu nga xam ne tey mooy liggéey boobu yépp. Bi ci des mooy wa an nakuna xaadiman fi daw mi. Mu itam nag garaatu xaadimu rasul bii tey nekk jëwriñam nag, mu nekk garaat boo xam ne du teqali ko ak man ba keroog ba may wàcc fii may liggéeyee dem di ko wuti. Ndax waxtu wu nekk rek loolee ma doon ñaan ne noonee mu loolee mu doon ñaan ne dafay sax dakk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba addunay tukki. Loolu bayit wa ay bayit yu bare bari la sax yoo xam ne maanaa da cee wax ne waxtu wu nekk dafay liggéey, day sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog muy wuy ji boroomam. Mooy waa nakkoon xaadiman fi daw mi jooju, muy ñett yooyu mu yoo xam ne nag bi nga xamee ne dem na ca ba àgg ci, gis nga ko muy xasiida gu daw yaram goo xam ne tey bi mu demee bay gàddaay moom la taalif, moo jiitu, muy amit min man yaasimu nii min a darar min kulli seytaani wa jinn wa bashar. Muy xasiida gu daw yaram goo xam ne ca la wax naji janaabi min jami ma yesu wa ani fi kulla ma yuwaswisu ani yasrifil aada aturan bi nabi, ani yasrifil aada aturan bi nabi wa ahli badrin kiraami nuzubi anta allazi taasimu man bika tazam min kulli ma yaummuhu min niqam laka umuri abadan ufawwidu wa kullu man laka iltijaa la yurfadu. Dégg nga, muy xasida gu yéeme goo xam ne ca la sange boppam, sange ca mboolem képp koo xam ne ko ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey. Loolu moo tax mu wax ne asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri ma al axyaari lillahi bi nabi wa ma li li gayrillahi awdu masir li rabbi iltifai laa la um taiban la um min alzanbi wal afati wa huwa gafur. Kon ñoom dañu maa jàppe prisonnier, comme mooy bay di li ñu doon wax ci escalier bi ñu doon wax ci gannaaw. Fekk na man ñoom ñoo ma ko jàppee noonu ci kaw, waaye man kuy laxasaayu gàddaay di liggéeyal Yàlla ak rasulullahi laa. Loolu moo tax fa tabaarakallaahu bi mu demee ba liggéey bi mat, lu mu wax? Katabtu yowma sabti inda galwa baada jihaadi Wa firaaqi balwa. Bisub samedi muy gaawu laa tàmbali woon liggéey bi, bisub gaawu la liggéey bi àgg. Ma jël sama xalima bindaat lii may bëgg a wax. Katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaaqi balwa. Gannaaw bu liggéey bi matee ba lam àndalan léppit jeex ci ay nattu. Alhamdulillahi allasi qad raada liyal muna liyal ida wa saaxa lil agrada. Alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaxa lil agrada. Maa ngi sant sunu borom subhaanahu mi nga xam ne kon li nga xam ne moo nekkan sama bëgg-bëgg, nekkan sama gàddaay bii di yett yooyu, sunu borom defal na ma ko. Kon ñett yooyu nee na am na ko ci liggéey bi. Alhamdulillahi la si xatraada liyal ida la wax. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne ñoo ma notal noon yi, tàggatal ma leen ba liñ bëggan ci man amu ko. Waaye wa saaxalil agrada mooy li ma doon wutit ma am ko. Daan ne ndax fustu la daa galwaa wa inda baxfali bi ma bii uniiru kulla maxfal. Lañ ma doon bañal ci sama réewum bopp bi ba tax ñu génne ma, Yàlla fayal na ma ne bis sama liggéey bii dana nekk lumière boo xam ne planète bi fu mu fi doon dana nekk lumière bu fa àgg, leeral fa njàngaleem lislaam ak njàngaleem rasul, muy njàngaleem Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kulla maxfal la wax. Tey ndax tey Muhammad am na benn xaara, benn continent boo xam ne tey kër Sëñ Tuubaa newu fa? Amul benn continent ci continent yi yoo xam ne këri Sëriñ Tuubaa nekk fa, yoo xam ne forme centre culturel islamique la boo xam ne lu néew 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 donte juróomi biir islam ànd ak taalibe yi di jàng xasiida, di jàng alxuraan, di jàng xasaayid, di jaamu Yàlla bu wér, di dimbalante ci seen biir, di wane dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi. Amul benn, amul benn ci continent. Kon la mu doon wax ne bi ma bii uniru kulla mahfal am na. Loolu moo tax nag mu wax ne ah kon nag rabitu fii tijaarati, rabitu fii tijaarati, muy génn gi ma doon génn nekk ab immigré laa doon wuti ba tax may génn, muy commerce bi ma doon def ci wàllu toolub Yàlla wala ci marché suñu borom subhanahu laa ci yaakaaran lépp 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 tey ci tono ak bénéfice suñu borom defal na ma ko. Kon nag wa askurul mukrima inda turbati. Kon nag su ma delloo fa ma doon liggéeyee la Yàlla, fa ma doon fàggoo lii tey muy samam réew mi taxan may liggéey liggéey bii, wala bi jiitu ci mi taxan may liggéey liggéey bii, doon fa ñaane it Yàlla defal ma lii, su ma fa delloo danaa fa sant sunu borom cant gu méngoo ak lii mu ma defal. Rabitu fi tijaarati fi xurbati, waaye wa askurul mukrima inda turbati. Kon su ma delloo ci sama réew danaa ko sant. Waaye xoolal la ca yéeme mooy cant gi. Ah, nawaytu shukrahu lada daari salaam wa inda tuubaaye bi jismin wa xilaam. Ah Mohamed, yéen gëstukat yi taxaw leen ci baat boobu. Ustaas docteur yaak sëñ Mouhamadul Bachir ak Mohamed sama doom ji, taxaw leen ci ñaari baat yooyu, bi jismin wa xilaam. Cant gi li muy rëy rëy génnut bi jismin wa xilaam. Jism moo symboliser lépp loo xam ne production jismu la, loo xam ne cëri doomu aadama da koy def ak la cay bàyyi ko. Kon dépense yi ñu ciy def lépp ci ay koppar yi ñu ciy financé, kan moo ko liggéey? Ci fan la bàyyi ko? Ci ahdaul jismi wala déet? Tey xadamaat badani yi ñu ciy def, bernde yeeg ñay togg ak ñay séddale keeg liggéey yi ñu ciy def lépp, fu mu bàyyi ko? Ndax génn na ci lenn production jism? Lépp ahdaul jism la. Kon lépp luñ ciy joxe wala luñ ciy def, luñ ciy dépensé ci alal wala loo xam ne xidma badaniya la buñ ciy def ci ay cër, lépp jism, ahdaul jism la. Waaye wa xilaam, kaamilu alxuraan yi, Xasaay yi ñu ciy jàng, waxtaan wii, loolu lépp ku fu mu juddoo xelaam, ndax génn na ci lu ci nekk loolu ci xalima. Loolu moo symbolise lépp loo xam ne luñ ciy def ci njàngum alxuraan, njàngum xasiida, ay waxtaani diine, lépp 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 rek maanaam production xalima la, walidul xalam la. Walidul xalam la. Waaw, lu ci nekk walidul xalam la. Kon ñaar yooyu nag moo am. Kon cant gi, kon sëriñ bi jàngale ne berndeel ruu yi ak xel yi ci wàllu xam-xam, waaye berndeel ci yeneen yi ñuy def muy la tàmbale ca gànnaar ba àggal. Kon moo tax nawaytu sukru u la der sa daari salaam wa inda tubaay bi jismin wa xilaam. Mu dellu daan ne waaye nag buñ ci àggee, ñaan naa borom bi cant ga bu ma ca wéet, bu ma ca wéet de, na nekk loo xam ne sama ñëpp ak sama lépp ñooy ànd sant le ma Yàlla. Dégg nga boobu, xoolal lim ci wax, cant gi bu ci àggee bu mu ca wéet, ñaan na féppam ak ñéppam ak lépp ànd li santale ko Yàlla. Yashkuru sal jalaali wal ikraami inshaa kulliya bilan siraam. Kulliya moo ëmb ñéppam, moo ëmb léppam, moo ëmb féppam. Yaakaar naa ne bu dee féppam, boo tàmbalee ci Touba ba bépp dëkk boo xam ne tey dañ koy tudd di tudd sëriñ bi, barab ña ngi fay màggal, ba ci biti réew, kër sëriñ Touba yi. Waaye ñéppam tàmbalee ci njabootu boppam gi, muy taalibe yi aju ci yoonu murit, waaye wëlëre yi ci ñépp lañ bokk de, dëkkandoo yi mu bokkal réew mi, ñi mu bokkal continent bi, ñépp. Léppam mooy lépp loo xam ne sëriñ bi am na ko, bu màggal gee dañ koy mobiliser sante ko Yàlla. Kon waaye rek bilan siraam ji moo ci gën a yéeme. Moo tax Covid bi bi mu fi jaaree lépp lañ arrêté ba mu des màggal Tuubaa, ndax bilan siraam ja bu mu dagg buñ ko tàmbalee. Ah, moo mën a fàggu dëgg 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 dëgg. Loolu yëpp nag, waaye nag mu ñëwaat nag ci, waaye nag cant yooyu yëpp nag nan lañ koy defee nag ba nga xam ne lépp nag cant dëgg lay doon, mooy fokk lépp nag dëppoo ak lislaam. Dara lu ci islaam de noonu laa ko bëggee de. Alaye shukrahu fee nawaytu la waxan, fii nag dafa jël alaye la wax, shukrahu bi fardin wa sunan inda uma wa inda daaritul manam. Cant gi nag warlu naa digal ñéppit ju aju ci man, buñ ca dugal dara lu génn lu Yàlla farataal wala lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal. Kon puukare bu mu ca am, po bu mu ca am, caaxaan bu mu ca am. Loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu moom moo gàttandu loolu, parce que soxna Fat Ja daa waxam ne lu mu ñaan nangu na, waaye nag ku bëgg bu agsee nga am cëb cër doon ca dara, da nga koy gàttandu. Sëñ bi ba muy wax lii tey ca Gabon, ah, cant gu méngoo ak lii ca diggante fi ba doon ñaane ilaahi ila daari salaami lati bi unaajika xut nii waxit ci Touba, ci diggante yii fa laay sante. Cheikh Mouhamadul Fadil indi cant gi fii ci diggante boobu. Xam nga kon mooy ñaan gi sëñ bi ñaanal na ne fii màggal gi fii lay amee, ndax loolu dépp la ko bindan. Ah, léegi nag kon luy rëy lay doon, lu xumb lay doon. Mu ñaan nag ñu fexe ba dara du ci génn alxuraan ak sunna. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil, gis nga discours am ba mu njëkk a def, mooy lam ca wax. Ñu di ko defee nii nag, waaye ci sartus nag dara ci puukare wala dara ci caaxaan wala dara ci loo xam ne lu génn njàngaleem islam ba cee dugg. Loolu Cheikh Mouhamadou Fadil wax ci discours ba. Noonu it lañ ko doon doxale. Kon ku ci dolli leneen lu ci dolli, yow yaa ko ci dolli. Muy kon loo xam ne tey boo ko seetee dimension màggal gi ci côté dimension xaybatul bahriya, et dafa ëmb yooyu yëpp. Ndax bu dee jaanib ruux yi bi, comme lu mu am ci la ko amee, ndax nee na daraja bopp muy martabatul muxarrabiina, nga xam ne mooy dernière étape nag ci étape góor Yàlla ak yonente rek ko ëpp doole. Loola moom bokk na ca la ko tax na jóg, sunu borom subhaanahu wa defal na ko ko. Ndaka noonu la ca topp itam Wa an akuna shafi'an li xaw mi. Tey fa tabarakallahu réew mi tey, gis nga ni mu ko defee. Xasiida gi mu ñaan lu jiitu loola, imagine loolu. Te da caa am leneen lu mu waxaat. Xam nga bi mu demee ba ci géej gi, xasiida gi yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar, bi mu demee ba ci géej gi ba toog, dafa ne wax da caa teg beneen bayit, waj al jami as suama al muslimin wa ahlahum fi xayri isnin yaa muyin. Boobu moo gën a yaatu. Waaw, bi mu demee ba toog ba géej, dafa ne maa ngi ñaan mboolem kilifa yi diine yi moom ak fu ñu mën a nekk, li feeg may dellu si dañ leen dugal ci sange soo xam ne ñoom ak seen njaboot kenn du ko fekk di leen bët. Xoole yéene bu toll noonu. Tey loolu lépp kon mu fàgg ko kon aar kenn ku nekk nekk sa tool di liggéey ba dara yàquwut gannaawam. Ba diine ji bi mu ñëwee gën a dolli ko loola muy li mu def jaar digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoom la waxal ne moom li feeg daaneelu ma duñ songu kaneen te man duñ ma daaneel. Ndax damay laaj loolu mu ñaan, ndax sëñ bi gannaaw bu mu génnee ba ni mu dellusee jël nañ genn kilifa teg nañ ko loxo? Te est-ce que teg nañ fi kenn loxo? Ah, kenn ku nekk ña nga la bàyyi. Te moom avant lu muy dem ñaan bind xasiida gi ñaan gi, kan kenn ku nu mën a wax ne moom lam ñaanan kon moom suñu borom nangu na ko ja, ah, nangu na ko, teguñu fi kenn loxo. Kon da ngay gis ne kon moom lislaam ji mooy li ko itteelan, mooy en tant que koo xam ne tey si maamu war a asri la wax. Kon fu waay nekk fu ne yow moom da ko jàppe, daa jàppe ne yow jëwriñam nga wala jëwriñ nga ci jëwriñu tool bi. Kon nag moom moo la war a taxawu, moo la war a jox añ, moo la war a jox reer, moo la war a wutal sécurité ak kaaraange. Nga yëg ko, nga ko yëg ko, loolu itteelu ko, loolu digganteem ak boromam la, te sunu borom subhaanahu wa defal na ko ko. Kon jaanib islaahi boobu ñëw, bi ci des it muy liggéey rasulullahi, liggéey boo xam ne day sax ba dakk. Axdimuhu moom laa doon wax, ila duxulil janna daaril qaraari wal minna wal minna, mooy du deñ loola lépp sunu borom subhaanahu defal ko ko. Kon muy loo xam ne ab aat la yoo xam ne yu yaatu la, yoo xam ne la mu ca def yéeme na lool. La mu ca def yéeme na lool ci ay mbind ak loo xam ne fa tabaarakallaahu ca la fàggoo it loo xam ne tey moo fi des ba léegi nii. Nga xam ne lim fi taalif ci ay téere xam-xam, taalif ko fa ci ay jëmbukaay ruux. Tey nga xam ne tey bi mu ñëwee ba gànnaar gis nga ko, bi mu jëlee jox ko wird almaxuus, ndax foofa ci ñaari atam ci gànnaar ca la mottalee liggéeyu géej, liggéey leneen li nga xam ne moo desan ci étape bi nga xam ne tey mooy étape bi mujjën ci jàmmaarloo ak ñoom ci ngànnaay. Ci kii ca la, xam nga ca la kii wakaana nasran, wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Ca foofa nag ca la amee ndigalal nag, léegi li mu bëggan am na ko. Parce que xasiide yooyu géej gi yépp comme nee na alal idaaka niqami la. Liyahdara al aadaau satwa mirqami fa innahu alal ida. Foofu rek fa la am ndigalal nag kii nag loola lépp nag muy beneen nekkaat beneen étape boo xam ne fa tabarakallahu ca la stabiliser lépp nag, indi nag programme spirituel boo xam ne kenn ku ci nekk mën caa gis sa bopp. Ku mu neex jëlal wirdul maxuus, ku mu neex jëlal wirdul xasaayid, ku mu neex tànnal benn ci wirdu góor Yàlla yi, lu ci nekk ay wasaa'il mutanawwi'a, ku ci nekk ku mu neex tànnal xidma. Waaw, lépp ay jumtukaay la. Ku Yàlla defal tawfiix nag, nga mën a boole lépp. Parce que bi ci jiitu mooy alxuraanul karim, moom mooy bi nga xam ne moom la sant ñëpp. Kullu muridin bi yeloosu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xarrusi. Wird moo war a jël moom, boo xëyee lu néew néew, loo man ci alxuraan moom na nga ko jàng. Loola digle gum ko digle rek, kon wane na ne kuy murid bu nekk war ngaa góorgóorlu ba fer ijji, donte benn aaya nga mën a jàng wala ñaar wala genn wàllu isib sax nga def ko. Waaw, le fait que wax na kullu muridin bi yeloosu, kooku soññee la ci kenn ku nekk mën a góorgóorlu def ay moyens ba mën a jàng lu néew néew ci alxuraan. Boo ca mënee boole di jàng alxuraan, jël maxuus, am sa wirdu xasaayit, boole ko di xidma, boobu mooy bi gën a mat. Waaye jumtukaay yi yóbbu nit ki Yàlla ak di defar nit ki moom yu varié la, Yu yaatu mu delloo si ko it mu nekk sunna, ndax kenn ku ne xam na ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mooy nawaaful xayri nekkutoon programme général. Ñii da leen doon def loolu lii xayru xayru ko man nangam yooyu lu ko waral nisbiya la. Muhammad ñëw na ne ko lan moo gën ci man, lan moo gën ci man bokkut ak li la Yàlla tànnal moom waxee su ko, mooy li nga xam ne maa ko war a tànnal sama bopp ci nawaafilul xayri yi nga xam ne coobare wala loolu la ci la laaj bi jëm. Loola nag dañuy xool Muhammad mii moom lan moo gën ci moom, ñu wax ko ko. Yaaram Mbay lan moo gën ci moom, ñu wax ko. Xaadim lan moo gën ñu ko, Sëñ Basiir kooku nisbiya la. Muy kenn ku ne xasaba ali mooy loolu muy wax na maarifatu nufuusi wa axwaaliha wa maa yuksabu bi kamaaluha wa naqsuha wa dawaamu wa asbaabu dawaami zalika wa zawaliha ala wajhin min al ilmi wa tajriba. Loolu la wax Seyxul Murabbi wa Seyxul Maraqi. Mooy da nga war xam nufuus yi kenn ku nekk nga xam la gën ci moom, mooy wa maa yuksabu bi kamaaluha, mooy li koy may ak mat ak lay la koy xañ, wa naqsuha wa asbaabu dawaami zalika wa zawaliha. Léegi nag loolu ci la sëñ bi sukkandiku woon ba kenn ku ci nekk mu maanaam mu indi programme bu varié boo xam ne ku nekk ca mën a gis sa bopp. Waaw, képp ku nekk ca mën a gis sa loo te woo ci jaar rek jàll, muy loo muy particularité yoonu murid nga xam ne tey du jagee ni wirdul maxuus liñ koy recommandé lépp lépp doonul ne moo lay boole ci biir yoon bi. Déedéet, mën ngaa bokk ci biir yoon wi te mës laa xam sax wirdul maxuus, mësu koo gis te du tee nga nekk ab taalibe. Waaye nag boo maxuusul nag tànnal benn ci yenn yi, jëlal alquran wala nga jël wirdu xasiida wala nga jël xitma. Wirdu xasiida it boo koy jël xamal xasiida yi ngay jël mooy xasiida yi nga xam ne dafa yor taxawaayu wird, mooy yi nga xam ne daf ko taalif ci ñeenti ponk, juróom benni ponk yi wird yi, parce que wird yépp ci alquran la jóge, juróom benni ponk la. Ba ci jiitu mooy lan? Istixfaar. Mooy da ngay nettoyer ndab li ba noppi doog caa mën a def dara. Yaa ñaata aaya alquran ci ñëw? Lu ca nekk, lu ca topp zikrullahi. Ñaata alquran, ñaata aaya ñoo santaane ñuy tudd Yàlla guddi ak bëccëg? Lu ca topp sant sunu borom subhaanahu, ñaata aaya ñoo ñëw ci sant? Bu ca topp muy sabbal sunu borom, wa sabbi bi amdi rabbika. Bu ca topp muy ñaan sa borom. Bu mujj mooy julli ci yonante bi. Juróom benn yi mboolem awraadi góor Yàlla yëpp génn juróom benn yi. Seexal Xadim nag yombalal la ko. Xasiida goo jël fii, boo jëleen Munawiru, boo jëleen Taysirul Asir rek tey boo ko jàngee def nga yëpp, ndax balaa àgg ca Rasulullah yàllaahu ci turu Yàlla, wenn ci turu Yàlla yi lay jaar, bàkk ko jox ko wàccuwaayam lépp muy cër yi ak jikko yi, doog ne ko salli ala, te bu balaa noppi dana ñaan nag nu may ci moo kéem dana istixfaar. Loolu xasiida goo jël mën nga jël genn xasiida goo xam ne goo jël rek mën ngaa xam ne yi ci ëpp boole nga ca lépp. Tudd nga Yàlla, ñaan nga, sant nga, julli nga ci yonente bi. Boo bu ko defee loolu lépp mu yombalal na la ko. Kon muy anam yoo xam ne fa tabaarakallaahu sëñ bi leeral na ci lépp. Kon julli géej gi daal Mouhamed, wala demuk kii, demuk géej gi muy tukki bi xaybatul bahriya, ci ni nga ko tàmbalee rek moom borom moo ko tënk sababu xaybatiya. Kon mooy li ko tax a jóg. Anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Sunu borom subhanahu it dogal na loolu lépp, Yàlla defal na ko ko, moo ko waxal boppam. Bi mu noppee moo ne bi liggéey bi àggee, li taxal ma jóg di liggéey mu yett yooyu Yàlla defal na ma ko. Daal di cay joxe ay misaal yoo xam ne ñëpp teg nañ ca bëtam, ndax lañ ko doon bañal ba génne ko ko. Nee na danaa dem ba ci xoole nasaraan yi ko génne, inni uxaatibu nasara turra fii ardi im li maliki murtara. Ah, boo demee tey Égypte, boo demee tey France, Tavernier nga fee, Aulnay nga fee, ñaari kër yi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne tey la gën a yéeme sax avant kër yi di am, tubaab bi nga xam ne tubaab bu xonq coy la du maxa cembe sax muy am gi muy dijje amoon, maanaam téere bi ëpp solo ci biñ bind ci làmmiñu tubaab ci la pensée religieuse ci Ahmadou Bamba moo ko bind. Dem ba nekk imam ci jàkkay Chazeli yi, Sawiya Chazeli bi nekk Bagnolet moo fa nekk imam, moo nekk moo ci imam ya la bokk, nekk taalibi Sëriñ Tuubaa, nekk tubaab bu xonq coy, bind lu baree bari ci sëriñ bi, te foofee la tuube dugg ci biir yoon wi, nekk daaye bu mag.
Ahmad Guy Pépin, professeur la woon ci université bu américain, espace physique la doon jàngale, dem ba nekk xalif général des mourides ci île de la Réunion. Ci île de la Réunion, nga xam ne lu yéeme la. Moom copier woon na Njaaréem atelier ya fa nekkal centre de formation professionnelle bi. Man bi may def sama thèse doctorat, enquête yi ñu ci def booba, 300 personnes ñoo fay jàngale, 50 jàngalekat formateur ñoo fa nekk. Nga xam ne ñi ñu sànni ci biir mbedd mi, jur leen sànni, ñoom lay récupérer. Ñu dorogewu ba xamatuñu fu ñu nekk, ñu abandonné, ñoom lay récupérer, sang leen moom seen, dugal leen ci centre boobu, tuubal leen, di leen defal formation professionnelle. Loolu àggal na ci di ko muy lu yéeme, tuubal fa mbooloo mu dul jeex. Ah, yooyu yëpp tey kon lam doon wax inni uxaatibu nasara tura fii ardihim, kon lépp kon am na. Kon dimension yi yëpp boo ko seetee ci biir yoonu géej gi da koy indi. Nga ñëw ci màggal gi nga xam ne tey, ah, gis nga ko tey, lii lépp du ci la bu safar bi tàmbalee. Te loolu li ci kéemaan moom am na weneen bayit bu mu ci ñaanan: asalu o taw ji oo xiraaye ilay fii sayri wa fii xuraaye. Berde yi nee na buñ yam rek sax ci kii dëkk bi ba ca diaspora ba. Asalu o taw ji oo xiraaye ilay fii sayri wa fii xuraaye. Tey yaakaar naa berde yi màggal gi gis nga mbedd foo dem, te loolu ci xasida ma màggal gi la. Loolu tey muy berde ruu yi ak berde kii yëpp yaatu na. Tey màggal tey dimension bi mu am ci wàllu social te mooy ci résultat yi géej gi la. Tey xam nañ ko tey ci dëkk bi tey. Tey sur tous les plans, sur le plan économique, tey jaaykat yi ñiy def alimentation, tay bi ñu def enquête, suñuy enquête day am ñoo xam ne dañ lay wax ne la li may jaay ci màggal gi, période màggal mi ngi équivalent 6 mois ci sama li may jaay. Ñiy def alimentation, ñiy def quincaillerie yi wax la lu mel noonu, ñiy jaay ciment ak lu mel noonu, ouvrier yi, moo xam électricien yi, moo xam plombier yi, kenn ku ci nekk da ngay wax noonu. Transport bi moom waxi noppi. Léegi loolu lépp tey gis nañu màggal lim ciy généré. Waaye tey xiiwal yi ñëw ci biir màggal, am na ci way néew ji doole yoo xam ne kat, sëñ Mohamed, màggal gi dana jàll ba am 3 weer te raggalaati la desan ci biir màggal ga ca la ñuy dundee. Ndax bu màggal gi ñëwee, tabaarkalla, xiiwal yi day bari. Kenn ku nekk nga dem ci suñ diw mu may la saakop ceeb, kee may la saakop soble, kee may la nangam, kee jàppale la. Loola da lay ëpp yow néew ji doole ji, da nga ciy denc ba màggal gi jàll 3 weer mën nga ko ciy dund. Loolu lépp di ay loo xam ne da ko indi. Waaye dimension nationale et internationale bi, xoolal tey association islamique yëpp. Am na at moo xam ne benn association islamique bëgg na am yi bu bëgg na def léegi ci màggal gi, ca la sukkandiku, parce que jëf yi ñëw teew dafay bari lool. Association yëpp tey bu fekkee tey da ngaa bëgg ay signature ci loo war a def, tey ñëpp ñëw na, mën nga ci waxtaan. Maa ngi fàttaliku benn këru diine bu mag, damay bañ a tudd, boo xam ne benn confrérie bu mag la boo xam ne tey dañoo aman jafe-jafe pour ñi ci aju ñëpp mën a xamante, gisante, pour mën a taxawal loo xam ne dafay nekkal yoon wi yëpp. Mu waxtaan ci ak man, ma ne ko Magal Tuubaa ci gën a gaaw, parce que seen branche yëpp danañ ñëw fee ca kër gee Matlabul Fawzayni def fa lañ convoqué ñëpp, ñu daje fa, tëral fa loo xam ne tey ba léegi moo leen boole. Ah, tey association islamique yu baree bari bu ñu ñëwee tey, lu baree bari lu ñu war a waxtaane, parce que 3 fan la ñuy am di am fu ñuy daje, am fu ñuy waxtaane, di mën a échanger ci lu baree bari. Tey nga gis tey même ci bitim réew, gis nga ko tey fenn fu nekk mbooloo, continent bu nekk ay borom yi xam-xam ñu ngi fiy ñëw, ñuy defar ay conférence di waxtaan, mën a découvrir mouridisme it mën leen a découvrir. Nga xam ne kon la sunu borom subhaanahu digle woon ci loolu, wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, màggalu islam, màggal Tuubaa ci wàllu taaruf ci la gën a yaatoo, ndax kër yi diine yëpp dañ fiy teew ak association yi ak organisation internationale yi ak yooyu. Kon muy dimension boo xam ne fa tabaarakallaahu ci wàll yëpp nag Muy social ak yëpp daf ca kii. Waaye ci wàllu islaax bi, fa tabaarakallaahu, waxtaan yi nga xam ne dañ ciy waxtaan, di joyanti lu baree bari, di jubbanti, dellu siwaat enseignement sëriñ bi akum njàngaleem, te muy loo xam ne bu ñëwee gis nga ko, mbooleem média yi yëpp amatuñu jàmm, ñëpp Tuubaa la, te message boo def ñu jàllale. Kon occasion la pour transmettre message su sëriñ bi ci wàllu loolu mu doon def islam, pour jubbanti lu bare bari ci yoo xam ne yu joy la ak delloosiwaat nit ci jàngaleem sëriñ bi. Kon loolu lépp nekk loo xam ne ci lu bàyyi ko ci yoonu géej gi la ak liggéey yoonu géej gi. Ñu ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Xaadim, jërëjëf. Waxtaan wi macha Allah leer na, am na solo. Daanaka yow sa waxtaan du jaralaat di ci leeral, ndax day leeral ba pare, te leeral lu leer day jur ak lënt. Waaye xanaa ñu tënk rek ne bi mu commencé lay taayal ne màggal yoonal gi nga xam ne lislaam yoonal na ko ko, tegtaloo ko ci benn aaya: wa zakirhum bi ayyaamillah inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin sakur. Tontu ci ñi nga xamante ni dañoo jàpp ne màggal bidaa la, mu tegtaloo ci aaya boobu bi nga xam ne sunu borom dalay fàttali nit ñi bis yi nga xamante ne nii bis yi Yàlla la. Waaw, loolu tegtal la ci ne kon màggal kon am na tegtal ci alquran. Aaya boobu la ubbee. Bi mu jugee ci loolu, Sëñ Xaadim leeral nañu it ne li tax ñuy def màggal it weesuwut li alquran santaane rek: laqad kaana fi xisasihim ibratun li ulil albaab. Mooy dafa war a nekk nettali gi, màggal gi nekk loo xamante ne nii nit ñi dañ ciy jëlee ay leçon, leçon yoo xamante ni da leen amal njëriñ seen àdduna ak seen alaaxira. Waaye leçon yooyu nag dafa war a nekk leçon yoo xam ne yu tegu ci dëgg la, waaye yu tegu ci ay caaxaan. Loolu jaar na ci. Bi mu jógee ci yooyu, leer na ci, leeral na loo xamante ni nit ñu bari dañ koy laaj, mooy dañ ne màggal bisub sant la, waaye buñ liiree mbindum sëñ bi day mel ni da cee am wax yoo xamante ne ni da ciy mel ni loo xam ne day jàmbat, te jàmbat ak cant ànduñu. Mu ne escalier boobu nag ñu bari ñàkk a dégg a tax ñu koy laaj. Barki démb rek dégg naa ko ci benn journaliste muy laaj sa wax bii. Mu ne da ngeen ne sëñ bi day sant, waaye dañu mel ni buy nettali yoonu géej gi day mel ni li muy nettali day wax am njàmbat. Foofu nag yow fi ñu gàggantee mooy da nga ne ñu anamin wi ñu ko génnee moom la doon leeral, waaye du caagi na génn gi, ndax génn gi moo ko ñaanoon Yàlla subhaanahu wa taala mu may ko ko. Kon anam wi ñu ko defee, ñàkk a maandu giñ ci àndal, waaw, ak niñ ko ko defee, noonu lay noonu la ko noonu looloo tax mu koy leeral, waaye du question da koy jàmbat. Loolu it sëñ Xaadim leeral nañu ko. Leeral nañu it ci biir waxtaan wi sëñ bi mission bi nga xamante ni moom la amoon bi mu demee ci géej gi it teewul mission bi di continuer. Ndax lan? Tubaab bi bi ñëwee ñoom dañoo tax tiit, dañoo teg maanaam benn plan ngir effacer l'islam, moo doon seen objectif principal, maxul islam. Sëñ bi it xam na ne loolu mooy seen objectif principal, moom itam mu teg plan boo xamante ni loolu ñu bëgg du am. Ndax ñoom bi ñuy ñëw dañoo yaakaaroon ne bu ñu fi jëlee sëñ bi dem, li sëñ bi bëggoon du ko am, waaye fekk na sëñ bi préparé na loolu. Nan la ko préparé? Mooy dafa yar ay mag ñoo xamante ni ku ci nekk dalaa jox mission boo xam ne même bu nekkee ci géej gi, mission boobu dana continuer di am. Ci loolu la fi bàyyee maam Thierno Birahim, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Abdourahmane Lo, sëriñ Mbàkke Bousso, nga xamante ni même bu demee moom mission boobu mu bëggoon dana continuer. Loolu it leeral nga ñu ko ci waxtaan wi. Moo tax it bi mu ñëwaatee, nam bàyyee woon yoon wi booba noonu la ko fekkewaatee. Loolu it wax nga ne bokk na ci solo yi nga xamante ne ni tukki bi am na ko ak mission bi nga xam ne sëñ bi def na ko. Li ñu leeralaat it ci biir waxtaan wi, leeral nga ñu ne sëñ bi ci yërmande ji ak ci mbaax gi, même bi muy dem dafa doon ñaanal waa lislaam ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyi. Te liñ baaxoo am mooy ki nga xam ne dañ koo jàpp di ko yóbbu, kooku lañ war a ñaanal mu mucc. Waaye moom moo doon ñaanal ñi mu fi bàyyi: wal tasrifi daa an marral jamii bihi wasrif lahum mujibatil amni wal busari waj'al quluba zawil islaami fii abadin wal takfihim kulla ma yufdi ilal xarari. Mooy ñi nga xamante ne nii daal ñoo nekk ci lislaam bi, yàlla na leen Yàlla sunu borom sàmm, yàlla na leen Yàlla aar. Loolu di wane mbaax ak njàmbar gi nga xam ne sëñ bi ànd na ko. Wax nga ne it sëñ bi bi muy dem fekkoon na ne marxala bi ñu naan marxalatul abraar, inal abraar la fii naimin, foofa sunu ba àggoon na fa. Waaye lim bi mu fay àgg it booba am na marxala boo xam ne gën na koo kawe, moom la bëggoon, mooy raadiya yaa yoon nafsul mutmainna irji'i ila rabbika raadiyatan mardiya, mooy fi nga xamante ni mooy nihayatul mataaf, ñu baax ñëpp foofu lañ jam. Ndax it leeral nga ñu foofu sëñ bi it foofu bi mu nekkee ci marxalatul abraar booba mi ngi topp ci sëriñ si nga xamante ni ñoom la wax ne moom la jaar, moom ci ñoom la jaar. Waaye boobu dafa fekk ne foofu la bëtam nekkoon. Waaye ba mu demee ba xam ne ñooñu am na ñu leen gën a kawe, am na ñu leen féete kaw, muy saxaaba yi ak ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi alxuraan naan wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuun. Ba mu xamee ne foofa mooy yemukaay ba, Moom itam mu am yéene ne foofu la bëgg a àgg. Mooy himma bi nga xamante ne ni moom la am, mooy lépp loo xamante ne da koy wut, moom day seet la gën a kawe, sëriñ bi loolu lay wut. Boo ko xoolee ci léppam noonu la mel. Sëriñ bi mu ñëwee dafa fekk diine lislaam ji ñëpp am ci koo wékku, mu dem wutub tariixa boppam. Boo ñëwee, bi muy ñëw ci réew mi, da ngay gis ne ñi fi fekk ñëpp, ku ci nekk ci dëkkub jàmbur nga ñëw, mu ñëw wut dëkkub boppam. Loolu mooy himma aliya. Boo ñëwee, bi mu ñëwee ci réew mi, dafa fekk ne bis yi ñu fi am yëpp dañ koo roy ci ñeneen di ko fi def, moom mu créé bis boo xam ne kenn mësu koo créé, muy màggal. Himma aliya boobu nga xamante ne moo ko animé. Bi mu ñëwee it, màggal bis la boo xamante ne nii doone di nga koy dégg feneen wala da nga koy gis feneen. Yow mu sukkur moom ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a tàmbalee dégg, ci lañ ko mujjee dégg. Te it sukkuru boobu mu woote nag mooy li nga xamante ne marxala it bi gën a kawe ci li ñuy defal Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax li tegtal li mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi sunu borom mbaa Yàlla nga xamante nee na ko jéggal naa la sa bàkkaar yi yépp. Koo kon xam nga amatul lu mu war a def, waaye benn marxala rek moo ko dese, mu ne ala afala akuna abdan shakuran, mooy marxala sant, sant Yàlla. Ci cant googu it ñëw nga fi leeral ñu sant it ñetti anam la. Sant goo xamante ni da nga koy sant sunu, dañ koy santale sunu borom ci suñu jëmm. Ci suñu jëmm mooy ci xeeti xéewlu yeeg, ci xeeti jëf yeeg yu mel noonu. Ak cant goo xamante ni dañ koy santale sunu borom ci wàllu mbind, ci wàllu waxtaan, ci wàllu jàngale, comme yi ñuy def nii yëpp ci cant gi la bokk. Waaye geneen cant gi nga xam ne moo gënal sëñ bi nag mooy cant gi nga xam ne da nga koy sant ci sunna, sant ko ci jaamu Yàlla, cant goo xam ne day dëppoog Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal bu ñu ko tënkee mooy waxtaan wi leeral nañu loolu lépp. Lim tënkee nag mooy li ñu tënkee waxtaan wi mooy ad dilalatu ar ruhiya wa risala al islaahiya. Loolu li mu ko tënkee rek da koo tënk ci baytub Sëñ Tuubaa bi. Boo jëlee dilaala ruhiya dafa mel ni da koo tënk ci sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaa. Boobu dilaala ruhiya la, mooy fexe ba am Yàlla, mooy Yàlla bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa am cër ci moom. Loolu mooy dilaala ruhiya bi. Bu fekkee ne dilaala bi nga xamante ne islaahiya la, mi ngi koy jëlee ci wa an akuna saafian li xaw mi, mooy lim doon def lépp, liggéey bi lépp, li ko ci gënoon a ñor mooy fexe ba xettali aw xeetam. Mu jànkoonteeg lim ci jànkoonteeg lépp. Kon daal waxtaan wi ci gàttal suñu ko mënee tënk ci loolu, Sëñ Xaadim ci loolu la jaar. Xam naa gën naa yaatu, waaye kon dañuy njëkkante waxtu wi, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay yi, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram ci yoon wi mu nekk di liggéeyal lislaam, sunu borom gën ko ci dimbale. Moom nag Sëñ Xaadim, comme ci liggéey boobu may wax rek, def na fi ñetti téere yoo xam ne mi ngi nii moo ko def. Benn téere bi mi ngi ko tuddee al qisasu tawjihiyatu al marwiyatu an Seyxi Ahmad Bamba, mooy ay nettali yoo xam ne day orienté nit ki ci li ñu nettali ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala. Waaw, xam naa bu paree ne dañuy taxle benn téere baa nekk noonu. Waaw, bi iskaliyaat fi baadil mafahim al muridiya, mooy lënt-lënt yi nga xam ne dafa am ci yenn concept yi murid yi, nga xam ne dafa am yenn baat yoo xamante ni ko nit ñi déggee ak nam doonee dëgg-dëgg dafa wuute. Moom itam def na ci téere mu nekk nii, ci ay téeram la bokk, ak bi nga xamante ne moom nga indi léegi, mooy téere bii nga xam ne da nga ko analyse la, xam na waqafaatu taamuliya wa taxliliya li qiraati Cheikh Mouhamadil Muntaxa li saxsiyati Cheikh Ahmadul Xadim. Léegi ay taxaw seetlu la ak i analyse yoo xamante ni da koo def ci Sëriñ Muntaxa, gis-gis bi mu am ci jëmmi Sëriñ Tuubaa. Maanaam Sëriñ Muntaxa gis-gis ak njàng mi nga xam ne am na ko ci jëmmi Sëriñ Tuubaa. Waaw, moom ba bind cib téere Sëriñ Xaadim ci yooyu nag la doon analyse, di ko yaatal, di ko leeral. Xam naa ku ko bëgg rek, incha Allah, bu paree mën nga cee jokkoo ak moom. Kon ñu jox ko rek, bu fekkee ne am na yu mu ci taxliil, ñu jox ko.
Waaw, jërëjëf Mohamed. Waa ci téere bii moom ci la taxliix bi jublu, ndax muy ci xisas tawjihiya, mooy dañ ko sukkandiku ci, ndax dañoo constaté ne Seexal Xadiim bi mu ñëwee gis ne yonente yi, sunu borom dafa wax ne amul benn yonente bu mu yónni lu dul da koo digal mu communiquer ak ñim ko yónni ci seen làng. Kon nag bu fekkee ne moom dafa ñëw di yeesal mission yonent bi mujj, kon te ñi muy waxal 99% dégguñu arab, bu yemee ci lim bind képp, message am dana am ay limite. Moo tax bu ñu ko seetee, sëñ bi mu wootee Mbàkke Kajoor ba ni mu wujjee boromam, ñi nga xam ne ñooy ruwaadu mashrabihi ar-ruuhi, jataay njàngale mi mu yoral boppam moom, li ci des la ko confier njàng mi, waaye njàngale mi mu yoral boppam moom dafa delloosiwaat daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne amutoon daa amutoon xalima.
Day jàkkaarloo ak nit ñi, enseignement oral la, waaye ñëpp a ciy gis seen bopp. Fóore ya deme ni Ibnu Abbas ñoom ak Abdullah Ibnu Mas'ud ñoom ak ña ci seen suuf, ñëpp a ci gis seen. Sëñ Tuubaa loolu la delloo siwaat ca tombam yooyee, di wax ak ñoom ci ay wolof yu leer yoo xam ne day am, ñëpp dañ ciy am accès. Yooyu nag dañoo gis ne am na ci lu ñu dajale, mais liñ ci dajale li ci ëpp mooy li ñu nekkan njaareem, jataayu njaareem ya sëñ Maxtaar Bintaloo dajale ca lu bari ak sama baay Sëriñ Sill, nga xam ne sëñ Maxtaar lam ca dajale woon lu ca bari moom la Cheikh Abdoul Ahad dajale waat ci mañ moo yooyu ñu njëkk a dajale. Sëñ Abdoul Ahad son yi bu bind ko, ak bi nga xam ne moom lañ dajalewaat sëñ mën Jaañ ba ci yi Rawdu yaa in taxqiq bi bàyyi sëriñ defan Chouaib, docteur Chouaïbou Kébé ñoo ko jox ñun mu taxi ko muy Jawaamiul Kalim. Mais am na yeneen yu bari yoo xam ne nag daanaka lii matut asakaam, loo xam ne mi ngi ci dënn yi, mi ngi ci dënni njabootu bàyyi sëñ Jatara gii. Boo toogee si Moustapha mën naa wax ak yow loo xam ne sanad bi da lay wax ne lii maa ngi ko jële ci sama baay, mu jële ko sëñ Mbar Lamin, mu jële ko sëñ bi, mais kenn bind ko. Boo demee Gédé noonu, boo demee noonu, foo dem ba léegi mu ngi des ci biir dënn yi. Léegi nag yooyu ci lañ dajale ñeenti jataay yoo xam ne ñaar yi cëyeen la ci at mu mujj mi, benn bi sëñ Fallu da koy nettali waxtu wu ne, ñaar yi njaareem. Biñ ko analyser nag, génn ci leçon yi ñu ci war a jële, contextualiser ko, mais conceptualiser ko. Am na version arabe, am na français, am na wolof. Yàlla def tawfiix ñu jox ko Cheikh Mamadul Mountakha ci biir mbooloo sax, jàppan nañ ne comme li ñuy def lu ñu bind rek, altine lañ ko jox. Àllarba ma ñëw fii, Ousseynou Diatara mii ne ma: "Ah, Abdou Hakim day fan yi mi ngi la doon kii, ndax dafa am téere bu Sëñ Muntaxa bind, bokk na ci ñi mu bëgg, ndax da ko kiiwaat, bokk na ci ñi mu bëggan nga xool ko." Ne ma taxawal ma woo ko jox la ko. Ma woo ko, mu ne ma: "Ah, lii de tawfiix la, sëñ bi dama xëy tey ci moom, mu ne ma dama la doon bëgg a woolu, ndax dama fee am gan goo xam ne jëmm ji kat rëyut waaye solo si jéggi na dayoo." Ne ko ñaar lañ ma ci jox nag, benn bi liir naa ko, maa ngi ci 17 xët yi, jëlal bi yóbbu. Ma ne ko: "Ah, sëñ bi, loolu yéeme na." Mu ne ma: "Ah, téere bi yéem na ko." Ca guddi ga, ci même jour bi, 20 heures, mu woo ma ne ma: "Foo toll?" Ma ne ko: "Ah, dama doon doxantu waaye maa ngi waaj a dugg sama kër." Mu ne ma: "Na nga bàyyi sa xel, sëñ bi damaa woo léegi ne ma àggale na téere bi te daa bëgg a wax ak yow." 12 minute téye na ma ko. Wan ma ne nag li tawfiixi suñu borom, ndax téere bi ñeenti jataay yi ci la sëñ bi ñàkk yoon bi, tàmbalee ci wax ak nun njabootu sëriñ bi ci boppam, wax ak képp koo xam ne it dañ lay topp di la xoole mag ñi ni nga war a mel, ba luñ xool lu nekkan ci mag ñi, buñ ko xoolee gis ko ci yow. Wax ci lu xóot lool, lu yaatu. Neew bi ci sam taalibe yi nga xam ne ni ñu war a mel ba ànd ak sëriñ bi, ba ku ciy tuddoo sëriñ bi ku nekk foo taxaw fu ne buñ la xoolee gis sëñ bi ci yow. Loola it mu ne ma mi ngi ci, mu ne ma ci lañ dafa mel ni ci la ñàkk yoon wi. Daal di may wax nag ne man nag léegi li ma bëgg mooy ñu yaatal ko. Xaw ma lu ñu ci jot a def, waaye yaatal gi man maa ko warlul. Léegi yaatal gi am na version arabe, am na français, am na wolof, waaye wolof bi ci comme araf yi kii yi lañ koy bindee, comme araf yi latin yi. Léegi nag di ñëw kon yaatal gi ni ma ko déggee te noonu nee na ma gannaaw yeete nee na tigi tigi loolu laa jublu, muy beneen version boo xam ne olof yi ñuy bind ci suñu làkku arab bi, arafi arab yi, buñ ko ci dollee nee na ñu génne ci lu gàtt gàtt lim bu takku ba ñëpp mën cee jot. Kon loolu muy tawfiix boo xam ne loolu la. Bii nag moom yaa kii na moom yaa yàgg na génne na moom iskaliya moom itam di ñoo gis ne am na ci yu baree bari ci ay masail yoo xam ne même xale yi yoon wi dañ koy laaj, mu xaw leen a lënt, mooy lu mel ni li ñu doon kii fii. Ñu tànn ci juróom-ñaar yoo xam ne moom la ñu génne, leeral ko bu baax a baax ca la ciy jubluwaay, wàcce ko ba mu tolloo ak nit ñi. Yooyu mooy fii. Am na yeneen sax nag yu bari yoo xam ne génnaan na fi, yi mujj a génne, ijtihaad wa irtibaatuhu bi ayaati muslimin, yaakaar naa mi ngi fii ci usul fiq ak fiqul muxaarana. Madxal la boo xam ne kuy képp koo xam ne da ngaa bëgg a am notion ci fiqul muxaarana ak usul diin, boo ci jaaree dana la dimbale bu baax a baax a baax.
Waaw, yooyu daal moo ji Ilhamu Salaam. Téere bu yéeme la, saraa nañ ko saraa bu yéeme. Xam naa ci fan yi maa ngi ci doon cax gaa yi. Wataawahum bisina wa sarixa wa xayri zeyni min fialil fasala. Xam nga lu doy waar la. Complicité boobu mu amet. Ah, buñ la laajee fii ne la waaw, sëñ bi daa wax ne kat tubaab bi di ñoo complot woon ak lenn ci waa réew mi te sàcc ak a njaaloo. Ah waaw, bu ñu la nee waaw, ndax suñuy xar lañ doon sàcc, tubaab bi dañoo yebal ñuy sàcc suñuy xar wala ñuy tëj suñuy bitig di leen yóbbu, wala càcc googu lan la ak lan moom lan ngeen mën a indil nag ci lu dul mbir si loo xam ne dañuy wane lii effectivement nii la demee woon. Ah, loolu bu boobaa looy tontu? Xam nga tubaab yi tëjluwuñu woon suñuy bitig moom, soxlawuñu suñu dugub, soxlawuñu suñuy xar. Te it Sëñ Tuubaa moom lu muy wax lu ne kon càcc gi lan la woon, koo xam ne boo demee ci archive yi mën ko cee fekk. Bu lu ngeen jàpp ne càcc gi lan la? Ah, déedéet. Ressources minières yi tey boo ca demee dëgg la mënoo déet, maa ngi ñëw. Xam nga ressources minières yi, xam nga jëruñu ko ni yóbbu fii ne boo ci dem ba ci phosphate ba ca kii ba contrat kii lay de convention lay doon, mooy ni ñuy def pétrole bi, mooy dañuy ñëw ne la kat fii yëg nañ ne phosphate mi ngi fi. Ah, léegi nag soo d'accord ñun ñu exploité ko, jël suñuy risque, fay ay experts ñu xool ba xam ndax effectivement lañ fi yaakaar mi ngi fi wala déet, dañuy aventure def ko. Bu ñu ko defee ba ne gis nañu ne la gis nañu de, mën nañoo continuer exploité nag, waaye nag nangami at moom doo mos lu may 10 %, parce que nag suñuy centaine de millions lañ ci defan, fokk ñu fayee ko. Bu ñu demee ba loola fayee ko nag, ñu doog a xool bu dee da ngay récupérer sa yëf continuer, bu fekkee ba léegi amoo capacité récupérer rek, ñu doog a xool 3 % ngay am wala 40 wala nangam. Xam nga donte nax nañ la, mënoo ko tuddee ak sàcc parce que mag nga dañoo wax loolu. Xam nga càcc gi lan la? Déedéet, càcc gi nga xam ne moom lañu biiri dëgg la, loolu am na ci, waaye dama la wax boo ko bëggee de kii ko yooyu boo ko xam nga ne xam nañ ne ak façon bañ ko defee ak càcc, waaye loolu tey li ñuy tuddee ñoom ak càcc comme lu ñu bind la nga signé ñu signé, dañuy wax ne kat déedéet lii donte dañ laa nax la, kooku nax lay tudd, waaye doo ko mën a tuddee sàcc. Mooy loo xam ne dañ koo def te yëgoo ko. Xam nga définition sàcc loolu la. Loolu mooy déedéet, càcc gi mooy lan? Déedéet. Waaw, déedéet, déedéet, càcc gi laa lay wax rek lu leer nañ, loo xam ne lu concret la. Déedéet, dama lay wax kay tontu laa lay indil. Càcc goo xam ne gu am la laa lay wax. Léegi tey France d'outre-mer googee ma doon wax, ñi nekk Guadeloupe, nekk île de la Réunion, nekk Martinique, ci ay nit ñu ñuul di fii lañ jógee, bokku ñoo ñu jaar Gorée de, fii lañ leen doon jaarale ci Kédougou. Ay Sénégalais ñoo daan ñëw, nga yebal sa doom mu taxani, ñu sàcc ko, dem jox ko, jaay ko tubaab bi, jox ko tubaab bi, tubaab bi leen jox xaalis, ñuy def sàcc ay Gorée di yóbbu. Mboolem millions yi nekk foofu yëpp ci ay nit bokkuñu Gorée. Gorée deuxième kii bi la, ay ponkal la yoo xam ne ci industriel lañu dem, mais ñi dem phase d'outre-mer lépp muy première phase bi Kédougou lañu leen doon jaarale, mooy càcc ay nit di jaay. Kooku kay boo demee ci téere yëpp fekk ko ci, mooy càcc yi traite négrière mooy bi gën a garaaw. Ah, Ibrahima Thioub nee na ma dama koo défendre ba recteur, xam nga kii la, nee na ma gars yi ne ma nëpp nëpp, ma ne leen déedéet, parce que ñi wax naa ñi leen di jël du jagee ni ay avion wala ay malaayika dañoo wàcc ci asamaaw jël leen, déedéet, ay nit leen doon jël. Sa doom ngay yebal nii mu xëy, xam nga dañ la wax naa gone du génn njolloor la ko waral waxtu heure boobu nga xam ne ñëpp ngi ci biir kër yi, da ngay yebal sa doom wala sa génn doom génn di booba ay toilette amul, di dem kii ñu tëru ko sa def ci saako. Kooku leneen mën nga ko caa dugal moom loola neex, ndax waaye lii moom lu palpable la loo xam ne da nga koy fekk ci biir kii bi muy càcc gu wér. Léegi nag sarixa gi, zina, bu ñu la nee waaye ñoom kat ah njaaloo kat nag dañ ko fee fekk fi lañ ko bàyyi, réew yëpp ay njaaloo, tubaab yi nag, waaye njaaloo goo xam ne tey nga dellu ci archive yi, Ñu ne la ak tel la ñu réglementé njaaloo, parce que bi ñu ñëwee dañoo ne kat mu ñaari mukallaf yi jëmm yoo xam ne majeur nañ, mineur la ñuy wax, waxtaan ba juboo. Ah, loolu am liberté, notion liberté lañ ko teg. Waaw, comme ci dëgg jaay. Ñu ne nag bu fekkee da nga ko bëgg a def métier nag, kon da ngay jàpp ne comme ni ngay amee këyit booy defee métier, da ngay ñëw ñu defal la këyit. Loi bi laa génne, loi bañ ko defee autorisé ko dem ba ay quartiers yoo xam ne tey Ibrahima Thioub nee na Pikine gii, tubaab bi nee na ko Pikine la woon. Dafa am ay quartiers yoo xam ne mu ngi ci loi bi, arrêté bi, quartier yoo xam ne dañu ko réservé pour ñi koy def métier man faa nekk. Ibrahima Thioub nee na moom boo demee ci Pikine moom la ñu réservé woon pour Pikine la woon. Boo ñëwee looy fay ñu ne la Pikine ci la tur. Tudd na ba yeneen dëkk bu nekk, damay bañ a sëñ Mati si, waaye dëkk bu nekk nee na ma quartier sangam fa la ñooñu nekkan, ñu réglementé ko. Xam nga kon wa taawum bis naa wasari xa ci nii daal waxeeri sëy ni nag loo ca dugal waxeeri sëy ni luñ fi indi la loo xam ne bokkuñu fi loterie nationale beeg ya ko jiitu, lépp luñ fi indi loo xam ne tey fekkuñu woon ak moom day dugg waxeeri sëy ni min fi alil fasaxa. Asalaamaaleykum.
Barakallahu fiik. Waaw.
Ñu ngi jaajëfalaat bu baax a baax docteur ci waxtaan bu am solo boobu, waaye jaajëfal itam sëñ Mouhamed Diatra bi nga xam ne moom moo ko doon laytaayal jataay bi. Mu mel ni ci njëlbeen gi rek sëñ Mouhamed ñëw na ci kàddu yu am solo ci jaajëfal docteur Khadim Sylla ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne am na ko ci yoon wi ak itam di liggéeyal lislaam. Mu mel ne bi waxtaan bi jeex gis nañ téeréem yooyu nga xam ne moom la sëñ Mouhamed doon ard di ko wane, muy téere yoo xam ne da ko bind te noonu rek la ko baaxoo di ko amalee ci lu yaatu yaatu. Xam naa ne dañuy profité rek di fàttali ne suba incha allah ci waxtu wi itam waxtaan wi dina dellu siwaat incha allah. Ki ñuy defal waxtaan bi mooy Alxaaji Moustapha Mbakke, te mu ngi koy def ci xasidatu yaa jumlatan qad sallasu dirasatun wa tahlil, muy day def taxaw seetlu ci xasida ak Sëriñ Tuubaa gi ñuy tuddee yaa jumlatan, di ci def ay taxaw seetlu ak ay njàngat yu am solo. Kon ñu ngi jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan bi, moo xam nekk ci biir saal bi wala di ko topp ci jumtukaay yi nga xam ne moom la Daaray Kaamil am di ci jàllale waxtaan yi. Waaye itam di jaajëfal mbooleem chaîne de télévisée yi nga xam ne dañuy coptewaat waxtaan yi di ko jàllale. Waaye itam di jaajëfal rajo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk rajo communautaire yi fi nekk itam di jàllale waxtaan bi. Waaye aussi di jaajëfal mbooleem seen YouTube yi nga xam ne ñoom it dañuy jëlaat waxtaan bi di ko jàllale. Di daaneel foofu kàddu gi rek di jox dox daje ba suba incha allah, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullah.
مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إله سواك، ما لم أجد سرواك، فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اتباع سنني من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في سارة الخناس، وكدت للأمداء والإدراء أزاد في التعليم والإقراء وفي التعلم وفي